May wax nag ni fan yi coow li bari na trop.
Naby Vision.
Azu Dabala Waali, Azu Dabala Waali, coow li bari na lool lool lool, mais ni réew mi moom ay nit a ngi fii door a dee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag fan tëdd gënal leen fan jóge. Mais sénégalais yi bàyyi leen naafeq, sénégalais yi bàyyi leen ay tappale, sénégalais yi réew mi li fi dee. Mariama Sagna ban koy rey sa Kër Masaar daa ëmb ba des ñu rey ko rey bu ñaaw. Yéen ñii fi nekk di wax ubbi seen làmmeñ yu rëy yii, yéen ñii ñëpp boobu yépp daanaka genn wàll gaa ngi ak seeni TikTok ak seeni page Facebook ak seeni compte YouTube. Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul. Justice pour sénégalais yépp ñu jaay doole, ñun justice boobu lañuy laaj. Mais laajuñu justice boo xam ne ku nekk dafee dee ba bërki démb justice bi bëgg a jug xar tànk tubayam. Bàyyi leen seen caaxaan yooyu, ay caaxaan baaxul, ay tappale baaxul. Am kii li mu nekk ci showbiz bi, nekkoon ci pecc mekk, nekkoon ci Wally Seck geeg Pape Diouf ak Mumbaay ge am yi. Ah, yéen sénégalais yi ñu ngi door a xam li ngeen bëgg. Yéen ay tappalekat, yéen ay caaxaan rek ngeen bëgg. Imaam Alioune Badara Ndao rey nañ ko ci réew mi, Mariama Sagna rey nañ ko ci réew mi, ah ñun rey ci réew mi bari na.
Naby Vision.
Bari na ñun rey ci réew mi. Waxuma sax ci ay manifestation de, ñoo xam ne ci seen biir kër yi fàllu ndaat këram lañ ko fekk rey ko. Ah, te policiers yii ngeen naan def leen enquête ñoo ko rey. Ñime leen te bàyyi ay caaxaan, tey bàyyi di tànn ay xeex, di tànn maanaam ay xeex, bàyyi leen tànn xeex. Ab xeex xeex la. Li nekk ci réew mi dafa yaatu. Bu leen ciblé benn mbir rek nekk ci, wala ngeen xool yéen ñi ngeen xam ne tey ñoom la ay jafe-jafe di dal seen kaw rek ngeen nekk ci. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen ut aw tur, bàyyi leen yéen billaay yéen ak yéen. Su ma buggut a saaga sax dinaa saaga seen ndey ndax taxawaay bu ñaaw bi ngeen am, tappale yu bon yi ngeen nekkee ci réew mi. Bàyyi leen nekk ay faux, ku nekk jug, ku ne ne tey jii nii maanaam mooy wax sénégalais yi li xew. Te yéen ngeen xam ñi sàcc seen xaalis alalu réew mi. Mame Mbaye Niang Prodac bii mu leer leen yéen ñëpp, ngeen mu wóor leen dafa sàcc alalu réew mi. Ah, mu wóor leen ne tey Prodac bi mu waroon a taxawal pour tey mu dem ci àll bi baykat yi, bawol bawol yi, kajoor kajoor yeeg saalum saalum yi gis ci seen bopp, dafa lekk ndayam. Yéen Sénégal yëpp ngeen teg ci seen bët xam ne Mame Mbaye Niang ab sàcc la, kenn du ci wax. Aly Ngouille Ndiaye tuumaal nañ ko fi ay milliards, yéen Sénégalais yi kenn du ci wax. Ah, bakkan dafa fort de, mais am na bakkan yoo xam ne alal jii ñu sàcc ci réew mi moo leen ëpp valeur. Man samay wax neexul de, parce que apporte lu réew mi dara lu dul yàq jeunesse bi.
Naby Vision.
Apporte lu réew mi tous lu dul yàq jeunesse bi, alak sunu rakk yi, alak sunu njaboot gi, fas yéene leen a takk jëmale leen ci yoonu saytaane. Ñu baree bari ci loolu la nekk. Ñooñu nag ay 94 milliards yu war a mën a defar hôpital yi, war a changer dunduk askan wi, gor yi ci réew mi, ñooñu alal joojoo leen ëpp valeur. Samay waxa, ku ma saaga ma saaga sa ndey, ku ma saaga damay saaga sa ndey ba nga tooy. Ay caaxaan baaxul. Am na ci ñoo xam ne amalum réew mi njariñ, kenn mësu leen a dégg ci développement réew mi, kenn mësu leen a dégg tey ci jafe-jafe yi xew ci réew mi. Am na ci ñaari xale yu ndaw ñu ŋàbbu fi badu puy moomu dëkk kër Mbay Fall. Yéen ñii tiktokeur yii kenn déggu leen ci. Ay Fall Paradise sang ci doon wax ak Mollah Morgun da cee wax ba teppeeku jijeeg Fall Paradise ak ku nekk ak ku nekk wax na ci. Mais yéen kenn jëlu ci di ci wax. Te ñaari xale lan, kii ñu loqati bët yi, kii moom nekk sa diggante dund ak dee, kenn waxu ci. Seen caaxaan yi ngeen di bàyyi leen lu xew ci showbiz bi rek ngeen yenu ko. Yéen showbiz bi daal moo leen intéressé. Koo si gis mu nga xonqal ay tuñam nag ba mu mel ni taatu golo nag, génn bu génnee di dañuy duur rek, fen rek la ñuy def. Te yéen mu wóor leen tey doomiraam yi nekk ci réew mi sàcc alalu réew mi tey, ñi nga xam ne tey nekk nañ ci réew mi di complot di ay rey ay nit, ñooñu moom du ngeen leen wax. Dawalkatu sareet yi rayante seen yoon nekku ci, mais fecckat yeeg tëggkat yeeg góor jigéen ñi saa buñ amee coow mu siiw ci àdduna bi, parce que ñooñoo leen di promouvoir doomu xaraam yi ngeen doon. Yéen a bon.
Naby Vision.
Damay toog di leen seetaan, man ay ree damay jàpp. Ah, yéen ñi leen ñi sàcc alalu réew mi, ñi teree dox alalu réew mi ak Touba tey ña sàcc 45 milliards yi ba inondation di rey waa Touba. Waa Touba ni ñu ñàkkee am ndox ci màggal gi, jafe-jafe yi ñuy am ci màggal gi xam ngeen ko de ak ñi leen ko teg, mais du ngeen ko wax, du ngeen génne seeni photo, mais di ngeen dégg ak rey rek, ku ne ngeen dugal photom, ku leen wóor ak ku leen wóorul. Yéen a bon, yéen a bon, yéen a bon dëgg dëgg dëgg, yéen a bon, yéen a saay-saay. Ah, Aziz Ba ak kii Boubacar, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak képp koo xam ne maanaam rey nan la rey bu ñaaw nga dee ci sa kawam lal dib jullit, maa ngi lay ñaanal Yàlla yërëm la te jéggal la. Mais bàyyi leen nekk ay naaféq. Réew mi ñin fi rey bari na. Fatoumata Ndiaye fan lañ ko reyee? Pikine googu. Kenn ci yéen waxu ko te deewam ba tey dañ koo war a mën a tegal fii Sénégalais yi tey ni leen ci anam yi lañ ko reyee, cause yi moo tax ñu rey ko. En justice pour Fatoumata Ndiaye seen yoon nekku ci. Justice pour Mariama Sagna man fekk Kër Massar tey mu ëmb ba diis ñu rey ko, seen yoon nekku ci. Justice ci ñaari xale yin kidnappé Kër Mbay Fall rey kenn ki, loolu moom seen yoon nekku ci.
Naby Vision.
Ah, justice sax ba ci Aziz Dabala ki mu doon dénoncé, ngeen jël vidéo boobu fu ne ngeen wëndeel ko fa tey. Justice moom kooku moom seen yu kooku moom xamuñu ko, kooku moom du ngeen ci wax. Ah, waaye sénégalais yi jéem leen a siiw. Bu ngeen siiwul, buñ leen fekkee seen kër yi taal leen, kenn du leen dénoncer, kenn du leen xeexal justice de. Siiw leen. Réew mi siiwa fi am solo. Réew mi lool la. Man damaa xam ne li xew ci réew mi ci ay ñaaw téef, mais yéen daal ñi nekk ci tappale yi rek ngeen di tëbaka dal, ku ne di ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne information yi ma am, li ma ci xam. Mais yéen ñi zircon bi ci réew mi, phosphate bi ci réew bi, marbre bi ci réew mi, doomu xaraam yi yéen a ngi xat-xatloo di wër ci appartement yi tey di dugg tey. Ciment bii nga xam ne tey bépp ressource naturelle tey buñ koy defaree ci réew mi la nekk, jéggaaniwul, mënu leen a taxaw xeex ba ciment yomb tey ngeen mën a am kër yu ngeen dëkk. Ah, ni ngeen mel ngeen war a bàyyi. Yéen waa banlieue bi, wax naa guddi, wax naa bëccëg, ay ngir Yàlla banlieue bi ñun nan nekk ay nit. Banlieue bi nan seetaat suñu bopp. Banlieue bi nan gën a taxaw ci suñu bopp. Bu kaso ba boo demee banlieusards yi nga fay fekk, bu nee jaaykatu yàmbaa yi banlieusards yi la, bu nee agresseurs yi banlieue bi la.
Naby Vision.
Bàyyi leen ay caaxaan. Ni ngeen yàggee ci kaso bi sax amul fenn tey ci Sénégal ñuy yàggee noonu tey ci kaso bi. Dañoo dem a dem ba jël benn haine boo xam ne sax dañ koo teg ci banlieue bi, parce que dundu dëmm bi ñuy dund, ñooy sàccante suñu biir, ñun ñooy rayante suñu biir, ñooy weerante suñu biir, maanaam bëggante wun. Koo si gis tey sa morom yor loo yorul rek danga koy iñaane. Bàyyi leen ni ngeen nekke te dox ci dëgg. Ñu jéem a xool tey réew mi nan lan mën a àndee, nan lan mën a def tey ba réew mi jag. Ay tappale baaxul, ni ngeen mel dafa ñaaw. Ku ci nekk tey yaa ngi jéem a siiw pour dóor ay nit. Ah, ay tappale baaxul, bàyyi leen ay caaxaan te dox ci dëgg.
Naby Vision.
Réew mi li fi am dafa yaatu, réew mi liñ fi war a xeex dafa yaatu. Te li lay wan ni Sénégalais yi gëmuñu dara, fan yi yëpp yéen a ngi topp Sidi Diop. Tàkkusaan bu ne nag bégal na leen ko. Waaw waaw, waxtu julli wu nekk yàgg ngeen koo ànd di ko faatandoog Sidi Diop, ànd di ngalaañoo Sidi Diop, Sidi Diop, ngeen réel ngeen ŋayi anamu tey. Ah, dina am ñu ne sax xanaa du ñii moom dañoo créer lii sax pour Sidi Diop yàgg ci kaso bi, parce que ñii biñ leen rayee ba léegi kenn tuddul Sidi Diop. Mais Sidi Diop dañoo war a tàngal gatam ba mu tàng. Li tax ñu war a tàngal gatam ba mu tàng, jamono joo xam ne réew mi camion yaa ngi daanu, njaga njaay yaa ngi saaraan, nit ñaa ngi dee, talibaa ngi am ay jafe-jafe. Jamono jooju lan ni Sidi Diop génn na yorub oto bu amuti këyit di ko dawal, moom ci boppam sax amul permis.
Nga xam ne jamono jooju Sidi Diop bu doon réewum Sénégal moo la ñor, bu doon askan wee la ñor, bu doon am nga benn cër ci Serigne Touba wala Seydi Hadji Malick ak li nga ne tey foofu nga ma ne muy làmmeñ sa làmmeñ wi nga yor, dangaa waroon a wër ci garage routière yi di leen may ay concert, di def ay single tey, ay clip tey, di sensibiliser askan wi tey ci tali bi tey ak nii chauffeur ci nga xam ne tey comportement bi ñu yor tey di dee. Sidi Diop bu doon ab patriote la, nan ñaf sa ndey ci kaso bi. Yow maa la wax loolu Sidi Diop, ku ma saaga na ngir Sidi Diop naa dugg sa cottu ndey. Waaw, nan la teg ci yoon ban xam ne teg nan la ci yoon réew mi, nan bàyyi loolu. Doomu Idrissa Seck jii ñu bàyyi te ni jàpp nan ko ci ay 18 kilos nangam de cocaïne, nan ñu wax ci yenn base lan ko bàyyee tamit. Ñun dëgg la ñuy xeex, ku nekk ci dëgg ñu nag yow a far, mais ku ci nekkul bokkuñu ak yow dara. Ak ku la mën a jur ak loo mën a doon, foo mën a dëkk ci réew mi toppatoowul la. Ay caaxaan bàyyi leen ko. Jamono joo xam ne tey accident yaa ngi am tey, jamono jooju la Sidi Diop génn tey di def ay infraction, ay ba ñu ay nit ay ñaanal njekk. Sidi Diop nan ko teg daan yoo xam ne tey bépp garage routière bu nekk ci réew mi na fa dem defar leen ab concert sensibiliser leen.
Naby Vision.
Bépp garage routière bu nekk ci réew mi laa na fa Sidi Diop dem ñu tëggal ko fa ay concert tey mu sensibiliser chauffeur yi ak apprenti yi. Jamono joo xam ne oto yaa ngi saaraan, nit ñaa ngi ñàkk seen bakken tey ci kaw tali bi tey, ñu ngi naan tali bi musiba yi am ci réew mi yu kenn xamul, chauffeur si réew gi ñu réew ak yu kenn xamul tey. Jamono jooju Sidi Diop waroon a ñëw participer ci xeex bi tey, sensibiliser sénégalais, sensibiliser chauffeur yeeg apprenti yeeg transporteurs yi. Jamono jooju la génne di defi infraction. Sa classe gii ñooy nii, jikko ji nga yor, ñi yor camion yeeg njaga njaay yi di def ji ci tali bi, jikko ji nga yor lan yor. Parce que ñàkk éducation passé wul loolu. Yoroo permis oto bi nga yor yoru ci këyit, loolu ñàkk éducation la. Ñàkk éducation boobu dongo tax tey accident yi di am ci tali bi. Ñàkk éducation dong la. Mais Sidi Diop mooy kan? Ah, tëggkatu sabar, musicien, jàpp nañ ko rek Sidi. Waaye Sidi Diop mooy kan? Ah, ñuy yàq culture réew mi ngeen naan ay aar ak nangam sangam. Luy aar? Aar mooy dëggal sa bopp. Ah, aar mooy fësal sa bopp. Fësal sa bopp mooy lan? Sa nature, sa nature mooy lan? Ñun africains yi, ñun Sénégal, ñun lan mooy sunu nature? Ñun lan mooy sunu aar? Yéen ngeen fal ci fee ndeyam sunu aar bi, yàq sunu tradition bi nu amoon. Doomi xaraam yi ngeen naan damay ñaf seen nday de. Waaye yéen a yàq réew mi, yéen da ngeen a yàq réew mi, ngeen naan ma nangam sangam. Yéen la fi seen baay yi doon way, la fi seen maam yi doon way, tey nan doon nga xam ne way da daan yeete. Yow Wally sa baay loolu la wax, yow sa way moo tax du ma la déglu, sa baay tax moo ne way bu diglewul yeetewul. Wayu Wally lu mu digle lu mu yeete? Ah, sama xol bi, sama mbëggeel, chéri koko, yooyu rek ngeen fi way, da ngeen di duul, wayu leen fee dara. Ay nobel yu luy loolu. Xar yi sax dañuy nobante, xar yi dañuy nobante. Xar yi man de fii xaj yeeg mu xaj yi ma gis fii dañuy nobante. Léeg-léeg nga gis xaj bu góor ak xaj bu jigéen def loo xam ne wóor na ñaari xaj yi moom dañuy génn, yii moom dañoo nobante, ñëppay nobante.
Naby Vision.
Ah, mais ressources minières yi ci réew mi nga xam ne heure bii Sénégal tey yéen ngi homme d'affaires yi ngeen daan tagg ay Doro Gueye ak yooyu, lu ngeen leen tagge? Ah, ay ilimaan laam yi ngeen fi doon tudd, Tahirou Sarr ma gis Yoff barki démb sàcc yooyu. Heure bi bu fekkoon tey ñi ngeen naan ay milliardaires ci réew mi dañoo ñëw di concurrence ak étranger yi nga xam ne tey ñoo yor sunu économie tey, heure bii tey réew mi dina nekk ci jafe-jafe. Yéen seen sari nday ngeen naan ma ay Waly ak ay Sidi Diop, doomi raam yi nga xam ne ñoo fàbbi ndaw ñi, ñoo yàq xale yi. Ah, def leen micro def leen micro territoire. Faat falaxeeg naa si xale yi mokkulun ko. Faatiya falaxeeg naa si xale yi, def leen micro territoire. 100 personnes yu ngeen interviewé, 5 yi ñoo ci mën a taaya, 5 yi ñoo ci mën a liqaam, 5 yi ñoo ci mën a jàpp, ñoo xam faratay jàpp fan la ñuy yéene ci njàpp, 5 yi ñoo ci mokkal faatiyatul kitaab, ñoo ci mokkal falaxeeg naa si laa la wax. Ci réew moo xam ne nee naan 95% ay jullit ngeen. Te koo ci wax barki Sëñ Fàllu, dem leen Tuubaa, lu ñaaw lan fa nekke.
Maa ngi ci gis koo xam ne xawma góor la xawma jigéen, Zal Mbay mu nga taxaw, diw de sañse na, diw de sañse na, diw de moom la mu sol. Yaa ñaf sa ndey yow, màggal gi lool la tan ni yow Sëriñ Saaliw lan la tuddee, yaa toj sa yéen a Dakar seen ndey. Xale yoo xam ne amalun réew mi njariñ, xale yoo xam ne koo si gis mu nga rocc tuñ wa ba mel ni taatu golo nag taxaw. Ah noo, yéen a bon, yéen a xas, yéen a xas seen maam yi. Yéen surtout yéen ñi bokk ci askanu ngéwél nag yi la, yéen a toroxal seen maam yi. Seen maam yi taxawaay bi amoon digganteem ak buur, mais yéen mar ngeen a mar ba seen gémmiñ yi xonq cur, doomu xaraam yi. Seen maam yi ci àll bi la leen buur, bu leen buur masaa soxla ci waar wi lañ leen di fekk woo leen.
Naby Vision.
Ñu gàddu seen ndënd ñëw yéene. Buur di wax jafe-jafey askan wi ak li bëgg ci dëkk bi ñuy jottali. Lu dul noona sax bu ko buur masaa wax, géwél yi dañ ko daan jubbanti, parce que nee nañ géwél du fekke gàcce. Mais géwél yi jamono jii luy gàcce ci réew mi ñoo ko organiser, doomu xaraam yi. Seen maam yi amoon taxawaay bu diñ, seen maam yi nekkoon nit yu am valeur. Fu seen maam yi masaana nekk gàcce du fa yendu. Ngir lan? Ñaax nit ki ci jom, tagg nit ki, wax ko ay baax baax, wax ko gor ni mu war a mel. Doomu sarub ndayam yi ngeen nekk ci réew mi, ku ci sant mbaay rek wala nga sant mbeng, noo mën a sant, jàpp ni sant yi moom sant géwél la. Sénégal lu ne ngeen bëgg koo ethniciser, lu ne tey ngeen bëgg koo def affaire de communauté, lu ne tey yëfu fam, lu ne tey jii maanaam ay individu bëgg a ñëw rek jàpp ni ñoom ñoo ko moom. Non, yéen a yiis waay. Ah, seen maam yi ban fii nekk ak jamono ji agression bi ni mu baree, accident yi ni mu baree, seen maam yaa ngi def ay sensibilisation, bokk seeni ndënd bëccëg ñuy heure añ, mu wóor leen tey ñëpp a ngi seen biir kër yi tey di añ, ñuy yéene tey di sensibiliser askan wi. Géwél bu njëkk noonu lan daan def, yor seeni ndënd di ñaax nit ñi, mu wóor la ne bëccëg ñëpp a ngi sukk ci seen boolu añ yi, nga romb ci mbedd mi di yéene di waaraat nit ñi, di leen delloo ci Yàlla. Géwél yi bu njëkk ñëpp a jàngoon alquran. Dem leen xool taarixu Sénégal. Géwél yi bu njëkk ñëpp a jàngoon alquran, doomi xamuñu cottu ndeyam. Waali day julli. Ñoo xam ne nee ngeen ay jullit ngeen, te balaa maa dee ñu naan bëggante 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 goo xam ne ñu ngay rayante. Ku ci nekk tey jii jàpp nga ne tey sa morom xam bi ko sénégalais yee xama tax yow siiwoo. Ngeen di wër siiw, nekk ci ay tappale, doxu leen ci lenn dëgg, nekk ci réew moo xam ne tey bu ngeen xoolee tey adduna bi tey fi mu toll tey ak fi réew mi toll ak yéen daraja bi ngeen jàpp ne tey am ngeen ko ci askan wi, amul lenn lu ngeen jox askan wi, amul leen benn taxawaay. Géwél yoo xam ni dóor, sàcc, fen pour lan?
Naby Vision.
Ku ci nekk yaa ngi jéem a ut daraja, ku ci nekk yaa ngi ut ni xam naa ma Sàmba, xam naa ma Demba, mais ma Sàmba mi nga xam, ma Demba mi nga xam, xamoo ko ngir jafe-jafe yi askan wi. Sa bopp rek, égoïsme. Yéen a bon, yéen a tuuti, ni ngeen mel ñaaw na. Xoolaat leen seen taxawaay yi. Géwél yi bu njëkk taxawaay bu am solo lan amoon, mais léegi tey sëriñ si ñu sëriñ su ndaw si ni ñu mel tey géwél yi la. Démb maa ngi seetaan ndeysaan ñaanu Baye Seydi Thiaw ndeysaan, yàlla na Yàlla yokki leeram sa barsàq tànk ci barkeem. Maam Jiin dafa wax lu am solo ci yor-yor bi. Da ngeen a dem ba sikkar yi daan sikkar bu njëkk sax sunu kër maam yi da ngeen koo yàq léegi. Te laa ilaha illallah unique la, amul lenn luñ ko war a booleel. Bàyyi leen ay caaxaan, loolu lépp ngir bëgg lu ngeen yóbbu ci seen kër. Luñ wax nag ngeen naan rafetal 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 rafetal. Diine ay texte la, du ay xalaat. Yàlla du nit.
Yàlla mi nu jox diina ji du nit. Ba ngeen bëgg a jël diina ji moom jàpp ne ay xalaat la quoi, lu ngeen jàpp ne rafet na rek ngeen ne aca ci la bokk te indi teg ci wet gi. Bàyyi leen ay caaxaan, ay caaxaan baaxul, dox leen ci dëgg. Yéen waa Pastef nag dafa am lu ma leen doon wax ba léegi noppeeguma ci de. Damaa bëgg ngeen vigilant rek. Waaw, te man moom dan ne aar projet bi, man ci aar projet bi laa nekk. Man ci luy jëmal kanam projet bi ci laa nekk. Loolu mooy lan? Luy jëmal kanam Sénégal, man ci loolu laa nekk.
Naby Vision.
Waaw, am na ci yoo xam ne nag man duma ko xam ba pare gis ni lii lu mën a yàq la ba pare ma toog di ko seetaan. Loolu daray àdduna jaralu ma ko, du ma ko def.